Borom daara ji, ñun lu nekk ci ñun moo ko def ci ñun. Damay faral di wax ne El Hadj Malick dañoo jàng mbindam rek sopp ko. Sëñ Babacar noonu fekke wuñu seen jamono. Maam El Hadj Abdoul Aziz bi mu fiy nekk ay ndaw lanu. Waaye Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour bi muy nekk xalifa dafa fekk ñuy xàmmee. Ñu nekk ci keppaaram, muy def nuy gis, muy wax nuy dégg. Waaw, mu jël nu nag bëggaloon nu boppam. Waaw, waxoon na ma ni doom foo ma fekk rek bégal ma ci yonantu bi. Waaw, moom ngir cofeel gu ma amoon ci man. Bis jot na ma ne ko: "Papa, man daal dama bëgg a bokk ci waykat yu ngand yi." Waaw, mu ni ma, man ko waaw, mu ni ko: "Papa, dama bëgg ñu dégg ma ci, parce que ma ne ko dama ko bëgg def sama tarbiya, bëggit fi ñu ciy dégg jaam Yàlla yi ñu dégg ma ci." Sëñ Mansour jël loxoom teg sama bopp ni ma: "Di nga ci am lu ne, di nga ci dem fu ne, dinañ la ci dégg fu ne." Xam nga loolu nag mooy bu ma la bëggee wax sama diggante ak sëñ Mansour, mooy man portable laa woon bu amul batterie, aw ma puce. Cheikh Seydou Mouhamadul Mansour laa dajeel, mu def ci man batterie, def ci man puce, def ci man carte mémoire, chargé ma ba ma fees, mu jox ma Serigne Habibou sëñ Mansour.